أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi baaxoo topp seen chaîne bi di CBM TV ci seen jotaayu Al Akhdari yi, tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci beneen dars, insha Allahu taala, di ko sof ci fi ñu yemoon. Di ñaan sunu Borom subhanahu wa taala mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu. Bismillah. Wasalaatu ak julli, wasalaamu ak sëlmal, ala sayidina, Yàlla na nekk ci sunu sang, Muhammadin, Muhammad, xaatimin nabiina, kay aji mottali yonent yi, wa imaamil mursalina, tey njiitul ñu yónni. Kon muy continuer ba tey di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak di ko ñaanal ne xéewal ak mucc Yàlla na ko sunu Borom subhanahu wa taala def ci yonentam bi gën ci yonent yi, te mooy sayyiduna Muhammad, moom mi nga xam ne mooy aji mottali yonent yi, nga xam ne mooy yonent bi Yàlla mujje yónni, def ko it muy ki gën ci yonent yi, waaye def ko it muy ki nga xam ne ginnaawam ab yonent du ñëwaat mukk. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jógee waxoon na ne laa nabiyu baxda, ab yonent du ñëwaat sama ginnaaw. Waaye it def ko muy njiitul képp koo xam ne rek suñu Borom subhanahu wa taala moo lay yónni, ñu koy tudde ab mursal. Ndax nabiyu ak mursal am na wuute, mooy diggante koo xam ne dañu ko def, dañ ko sol mboolem xam-xamu yonent te yónni wuñu ko, ak koo xam ne suñu Borom da ko sol mboolem xam-xamu yonent te yónni ko ci jaam ñi. Kon tàmbali ma téere bi foofu la yem. Awwalu ma yajibu, njëlbeenuk li war, xalal mukallafi, ci mukallaf, tasxiixu imaanihi, mooy mu wéral ngëmam. Kon li nga xam ne moo njëkk a war ci ab mukallaf ginnaaw bu ko nit ki doonee mooy mu wéral ngëmam. Ane kan mooy mukallaf? Mukallaf mooy ku ñu togg jëf. Masalan, nit ku am 18 at, nga xam ne majeur na. Bu dee góor, jot na balaaxa, te mooy gént. Bu dee jigéen, toll na ci gis baax, règle yi nga xam ne jigéen dana ko gis weer wu nekk. Saa yu nit ki eggee foofu rek, nga xam ne léegi mukallaf la. Kon li njëkk a war ci moom rek bu àggee foofu mooy mu wéral ngëmam. Wéral ngëm nag, bu ñu koy wax, mooy nit ki masalan mën naa toog ba suuf sedd, mu jóg jàpp julli ñaari rakka, toog seedi ne Yàlla rek mooy buur, amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ga di jur njariñ, ñàkk gaa jaamu di jur lor, budut suñu Borom subhanahu wa taala. Seedi ne Muhammad ab yonent la te ndawam la te ab jaamam la, te lu mu wax Yàlla ko wax loo. Seede na it fas yéene wuta dee ci jenn diine judut diine yi lislaam ji ko Yàlla tànnal. Ginnaaw bu pare ci loolu, summa maxrifatu, topp mu xamlu maa la nga xam ne yuslixu, dana yewenal, Bihi ci moom mukallaf bi farda xaynihi faratay jëmmam. Ginnaaw bu wéralee nga moom ba pare it, mu dal di fas yéene nag xam lu mboolem jëf yi nga xam ne suñu borom farataal na ko ci moom te kenn mënu ko caa wuutu. Mu jéem a xam lan mooy farata yooyu. Ka ahkaami salaati, niki attey julli. Mu jéem a xam lan mooy attey julli, farata yaag sunna yaag manduub yaag waajib ya. Wat tahaarati ak laab. Pare it mu jéem a xam naka lay sangoo farata, moo ci farata ak sunna, lan lañ ci sopp ak lu ca war ak lu ca rafet, naka lay jàppoo it noonu. Wasiyaami ak koor, naka noonu it koor. Mu jéem a xam lu lan mooy attey koor, lan mooy ay farataam ak i sunnaam. Kon xam naa mbokk yi dañuy yëkkati jotaay bi, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñ, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.
لكن.